Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 29 ci weeru digg Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru juin ci atum 2022. 29 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom àllarba mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Li ñu ciy tere tere ak wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal sama bàkkaar yépp, yu sew yi ak yu dijj yi, yu njëkk yi ak yu mujj yi, yi feeñ ak yi nëbb. Allahuma axfir lii danbi kullahu, diqqahu wa jillahu wa awalahu wa axirahu wa alaaniyatahu wa sirra. Xadiisu bis bi: ngëneelul 10 fan yi njëkk ci Tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul jëf ju baax ju ñuy def ci yeneen bis yi ju gën def ko ci 10 fan yi. Ñu laaj ko ne ko: yow yonente bi Yàlla, ba ci jihaad ci yoonu Yàlla? Mu ne leen: ba ci jihaad ci yoonu Yàlla, lu dul waa ji nga xam ne dafa génn këram ànd ak alalam dem ci yoonu Yàlla, dellu si waatul ak dara. Xaddis bi Buxaari yi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: mal amalu fi ayaamin afdala minha fi haadihi? Qaalu: walal jihaad? Qaala: walal jihaad illa rajulun xaraja yuxaatiru bi nafsihi wa maali falam yarja bi cheyin. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 28 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 37 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 37 simili, timis 7 waxtu wu tegal 39 simili, gee 8 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 43 simili, di so 7 waxtu wu tegal 35 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.